Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruusee ci kàllaamay
Dañu ñëw doxantu ba benn dëkk bu ñuy wax Sinthiou Malem, lu doy waar lu fa am.
Benn baykat bu njorte na soxnaam day bëgganteeg yeneen góor yu nekk ci dëkk bi,
ba tax mu jël paaka bàyyi ba ay 2 heures du matin, fekk jabar ji mu tëdd, mu jàpp ko, jam ko ñetti jam-jam ba mu jaari fa ñàkk ba. Ginnaaw bi loolu amee, ñii di takk der yi teg nañ loxo ki nga xam ne mooy baykat bi faat jabaram. Ki nga xam ne nii mooy soxna si ñu faat, jamono ji ñi ngi ko yóbbu ci morgue bu hôpital bu Tambacounda. Bu ñu fa jógee, dañuy ñëw doxantu ba Thiès, seeti M Fall mi nga xam ne moo rayoon yaayam. Boobaak léegi am na 6 at. Kii ñuy wax M Fall dëkk quartier Diamaguène sa Thiès moo rayoon yaayam ak benn kuur.
Ñi ngi ko jàpp woon ci atum 2016 ba léegi tribunalu Thiès mi ngi soog a caytu ay mbiram.
Avocat général bu chambre criminelle bu tribunal bu Thiès mi ngi sàkku ñu tëj ko ngir ak dundam ci rey bi mu rey yaayam.
Mi ngi xam ne ne li tax mu rey yaay ji, da doon dëkk ci noppam di ko tere yàmbaa ji muy tox guddeeg.
Bi mu defee jëf ju bon jooj mu def ba pare, dafa daal di jël yére yi ak kuur gi mu reyee yaay ji, daal di koy nëbbu pour bañ cee feeñ. Dossier bi nag dañ ko renvoyé waat ba le 19 juillet bii di ñëw pour mën koo teg daan yi ko war a. Bu ñuy jógee ca loolu, dañuy resté Thiès ba tey. Ñeenti defkati ñaawteef yu xam ne nii police bu Thiès teg na leen loxo. Ñeenti defkati ñaawteef yu xam ne nii ñi ngi wuyoo ci turu Omar Fall, Abdou Ba, Mamadou Ndir, Ablaye Mbaye. Ñoom ñëpp ay apprenti chauffeur la, ñi ngi dëkk biir Malika. Ci guddeeg 22 au 23 juin ci 4 heures du matin, ñeenti defkatu ñaawteef yooyu ci lan sàccee fas ak saret biir Malika. Ci lan demee Thiès pour jaay fas week saret bi lu tolloog 300 000 francs ci suñu xaalisu. Ci la askan wi daal di wooyee police ginnaaw bi ñu amee xel mu tey ci ñeenti defkatu ñaawteef yooyu doon jaay fas week saret bi ci valeur 300 000. Ci lan daal di dawee bàyyi fa fas waak saret bi ginnaaw bi ñu sentiré na waaye takk der yaa ngi ñëw jëm si ñoom pour jàppale. Liggéey bi mucc ayib bi ci ndawi lieutenant seen def dimbale na leen ban mën a teg loxo ñeenti defkatu ñaawteef. Bërëb bi ñu leen jàppe fekk nañ fa benn paaka ak benn biteel bi ñu doon ginse ak yamba ji ñu doon jëfandikoo. Ñeenti defkatu ñaawteef yooyu mujj nañ leen defeere ba jàllale leen tribunal bu Thiès.